Kay xam naa ne ba ngeen loo leen kaade ba ci nit sax wasin sax am doom te du kay daa yor jëkkëram. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ko neexee mën na am 100 doom. Waa ba pare tasul, dañoo am problème rek ñoom ñaar. Mais léegi problème bi lan la? Te de yéen a ngi chaque jour seen jëkkër yi ñuus leen, fase leen, ngeen dem, après ñu jëliwaat leen, ngeen ñëw. Lan moo tax ngeen toog ci seen problème, gën a am problème, ñëpp stressé wu ba du ngeen dem sax tëddi ci TikTok bi ngeen di dàqee tubaarikàlla, bëgg seen stress dem. Chaque jour seen jëkkër yi kurpañ leen ba ngeen jël ay poudre di nëbb tubaarikàlla kurpañ yi ñu leen kurpañ. Mais da ngeen di bàyyi seen problème seen biir rondal di wax problème mu jàmbur. Moom au moins am na jëkkëram, problème fépp lay am. Yéen yéen a ëpp ñëpp problème. Ñii fase nañ leen, ñii seen jëkkër yi ay tuxkatu yàmbaa lañ, bu guddee dañuy taal gowe bañ yàmbaa ji xeeñ. Ñii seen jëkkër yi ay naankatu sàngara lañ, bu guddee ñu bulon leen, dóor leen dóor yi metti te lijjanti woo leen ko. Am ngeen problème, seeni problème moo gën a catastrophical. Yaa ngi dégg? Ah kay, bu amee doom, Yàlla na doom ji màgg te am barkeel. Di la wax ne la bàcciri sempre, Yàlla na xale bi màgg te am barkeel. Ah kay, sëykat la, doom ji ci doomu sëy la, jëkkëram moom moo ko jur. Problème nag am na, ku nekk dem toog sa ruq. Léegi loolu noonu dafa jara ñëw fii naan diw am na doom, loolu noonu dafa nekk débat. Est-ce que loolu noonu débat la? Bu ko neexee am 100 doom, daa yor jëkkëram di sëy te du yéen.